رسولك نبينا محمد سيد الأولين والآخرين. أما بعد, mbokk jullit yi, ñu ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp, ragal sunu Borom tabaraka wa taala ci def ndigal yi ak bàyyi tere yi. Gannaaw loolu, jëlee nañ ci xadis bu wér boo xam ne Muslim moo ko génne. Ummu Salama radiallahu taala anha mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida raaytum hilaala dil hijja, su fekkee ne gis ngeen weeru Tabaski, wa araada ahadukum an yudaxiya, te kenn ci yéen nara tabaski, fal yumsik an shaarihi wa asfaarihi, bum daggati we, bum daggati kawar. Ki nga xam ne fas na yéene tabaski te mën na ko, weer wi teru na, kooku tere nañ ko mu wat kawar wala mu dagg ay we ba keroog muy rey am tabaskeem. Jëlee nañ ci beneen xadis an Bara ibn Azib radiallahu taala anhu, mu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: arbaun la tajuuzu fi l adaaxi, yent ngi yoo xam ne daganul ñu di ko tabaskee. Maanaam ay ayib la yoo xam ne su amee ci xar mi wala bëy bi wala nag wi, mënatu la tabaski. Mooy yan? Nee na al awraau al bayinu awaruha, nee na bi pat, nga xam ne patt bi bir na ne benn bët bi gisatul. Kon gàtt bu pat wala nag bu pat yor benn bët, beneen bët bi gisatul dara, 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 kooku mënta tabaski. Wal maridatu al bayinu maraduha, bi feebar ba nga xam ne feebar bi bir na, xam ne fi mu tëdd mi ngi fi tëdd, mënta jóg, kooku mënta tabaski. Wal arjaau al bayinu baarauha, bi làggi, nga xam ne làggi ga bir na moom itam, leer na nañ. Làggi mooy am na lu ko daloon ci tànk, loola wér na, waaye def na ko handicap ba mënatu la dab jur gi. Su xar yi àndandoo di daw di dem, mënu leen a jot. Bala leen a jot day dox lu yàgg door a àgg fañ nekk. Kon kooku ak làggeem bir na, waaye su fekkee daa làggi kat te mënuñu koo raw, fuñ toll mu toll fa, googa làggi moom jeexitam amul solo. Waaye bu fekkee ne dem na ba daal mënatu la ànd ak jur ga di dem, xamal ne bu boobaa kooka mënta tabaski. Ba ca tegu mooy bi lot, bi yooy, gàtt bu yooy mooy boo xam ne dem na ba amatul daanaka ndawal, amatul garis, amatul dara. Nga xam ne boo ko gisee da nga xam ne kii moom ku ko rendi daanaka ay yax rek nga rendi. Su boobaa kooku kenn mënu cee tabaski. Ñaari texte yi nag, li tax mu indi leen te ñu am solo lool, dafa am ay àtte yu ci nekk yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la. Te it nit ñi léeg-léeg bu waxtu jotee, waxtu jaamu Yàlla, am na ci ñoo xam ne day mel ne li leen tax a jóg mooy bàyyiloo nit ñi jaamu Yàlla. Moo xam nag ndax luñ ci jublu la wala dañoo juum bëgg a feeñal xam-xam te fekk li ñuy wax du xam-xam. Xadiisu Ummu Salama bii, liñ ci jëriñoo moo di ne weeru tabaski bi su teroo nga nar a tabaski, daganatul ngay wat sa kawar wala nga di ko jemp wala ngay leewi say we, su fekkee ne weer wi xas na feeñ ba keroog ñuy tabaski. Saa bu waxtu bi jotee nag, da ngay gis ñu génne ay wax yoo xam ne lenn ci ay boroom xam-xam yi ñoo koy wax, maanaam gëstukat yi tey di jéem a wax ne xadis boobu kat mënees na ko bañ a jëfe, maanaam kum neex nga lelli say we, kum neex nga dagg sa kawar. Lu tax ñu ne kat soxna Aïcha ummul muminin radiallahu taala anha dafa weddi woon xadisu Ummu Salama, te ginnaaw moom da doon dund ak yonent bi, te ne musta gis yonent bi di bañ a def loola, musu koo gis muy terewu bañ a dagg kawaram wala ay weyam. Mu ne kon loola doonut loo xam ne lu wér la. Waaye loolu ëpp naa tasaare ci nit ñi, ndax yaa ngi fekk lu yonent Yàlla bi tere, ngay dëgërloo nit ñi fit pour ñu def ko. Te loolu yi kat ay wax la yoo xam ne taxawul ci xam-xam, ndax Ummu Salama ci saxaaba yi la bokk, saxaabiya bu màgg la, boo xam ne fu Aïcha toll ci xam-xam ak àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toll na foofu. Ab xabaaram dëgg la, dañ koy gëm ni ñuy gëmee Xabaaru mboolem saxaaba yi, muy Abubakar ak Omar ak Usmaan ak Ali ak keneen. Kon su joxee ab xabaar bu jógee ci yonent Yàlla bi, dañuy xam ne wóor na ne lii moom yonent Yàlla bi moo ko wax. Loolu benn la. Beneen bi ca des moo di ci boroom xam-xami usul dañuy wax ne su fekkee nit ki daa weddi dara, am keneen ku ñëw saxal ko, bu dee ci wàllu sharia waxi ki saxal la ñuy jël, ndax ki weddi moom daa weddi gisul. Moom nee na man gisuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kii ne yonent bi moo wax lii, dañuy gëm ne yonent bi moo wax loolu, ndax wax ci boppam daa jiitu jëf. Wax ci boppam daa jiitu jëf. Moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi'luhu laa yu'aaridu al qawl al xaas bi. Su yonent bi doon def leen nangam yéen jullit yi, ba noppi gisuñu ko moom mu def ko, nun ndigal la rek lan yor. Ndigal loolu li ko mën a dindiwaat mooy li ma ne leen woon def leen ko kat, mën ngeen koo bàyyi. Waaye nee na bu leen def nangam ba noppi moom ñu gis mu def ko, dañuy jàpp ne kooku yonent Yàlla la, waaye nun ndigal li jëm si ci nun leneen mënu ko dindi. Te Aïcha radiyallahu taala anha daf ne moom gisut lu mel noonu, waaye néewut sax gis naa mu dagg kawaram wala gis naa mu dagg ay weyam. Mel na ne daal ku settantal ay waxam dëgg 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 mooy li Ummu Salama dégg, man dégguma ko. Loolu nag lu mën a nekk la. Saxaaba yi kenn ku ci ne am na loo dégg loo xam ne say morom dégg ko te fekk sa ñàkk a dégg du am wenn jeexit. Su fekkoon ne wóor na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom gis nañ ko muy dagg ay weyam wala muy dagg kawaram gannaaw bu Zul Xijja dikkee, ba noppi moom nee na yéen kat bu weer wi teroo ku ci nar a tabaski bu mu dagg kawar, bu mu dagg ay we, su boobaa la xam-xam joxe mooy jëfe ndigalam, jëfe ndigalam, bàyyi ko ak jëfam sallallahu alayhi wa sallam, moo xam lu tax mu def ko. Nit ñi waxtu wi su jotee day mel ni lu mel noonu dañuy jóg kenn ku nekk di jéem a delloo nit ñi gannaaw ci xeeti jaamu Yàlla yi. Fan yi gis naa ko génne benn baxs boo xam ne ci li mu ko jëmale mooy yowmu Arafa, nga xam ne bésu ñaan la, di ca wax ne ki nekk Arafa rek moom lañ wax ne moom moo sañ a toog ci benn béréb wala ci jàkka, bàyyi mboolem ab liggéeyam toog fi béréb di ñaan. Ñu ne ko waaw, ki nekk ci am réewam ndax sañ te jekki ba tàkkusaan jot waxtu ñaan, jant bi soogul mu dem toog ci jàkkaam di ñaan? Mu ne déedéet, loolu sañu ko. Ñu ko waaw, jaamu Yàlla yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee ci yowmu Arafa, da ko wutal place? Ah déedéet, wutalu ko place. Ka nekk Arafa, ki nekk ci jàkkaam ak ka nekk ci biir néegam ak lépp. Kon bu ko neexee mën naa dem ci jàkka ja, ndax ngëneel li jàkka am gëne ko sab néeg yow, maanaam néegub Yàlla bi la mu gëne woon sab néeg démb, bisu Arafa day yokk waaye du wàññiku. Kon ki jekki ba tàkkusaan ne damaa fas yéene toog ca jàkka ja di ñaan ba jant bi so, kooku kenn sañu ko ko tere. Kon ñii def gëstu yooyu di bàyyiloo nit ñi yu mel noonu, dafa mel ne dañ leen di delloo gannaaw ci wàllu diine. Gannaaw bi am na ñeneen ñoo xam ne yowma Arafa yii yoon dafa dajeeg samedi, ñu ne ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat daa tere ku woor samedi lu dul kooru farata. Daal di ne bu teree woor nag dañoo war a bàyyi koor. Àgg na ci sax wax ne lu mel ne bisu iid, maanaam nit ki bu daan day woor alxames ak altine, loolu doon sunna, bu dajee bisu kori wala bisu tabaski kenn sañu ko woor ndax yonent bi da ko tere. Mu ne kon bu fekkee ne daa tere ñu woor samedi, bu dajee yow mu Arafa kon kenn sañu ko woor. Loolu la ñuy tudde qiyaas ma al faariq, mooy lënkale yaar yoo xam ne bokkuñu, yaar la lënkale yoo xam ne bokkuñu. Bu fekkee yow mu Arafa la, texte bi ci ñëw, bu dee tere woor samedi la, texte bi ci ñëw muy bu kenn ci yéen woor samedi lu dul su fekkee ne farata la. Dafa am beneen texte bu ñëw buy wane ne mënees naa woor samedi ci lu dul farata. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ne: laa yasuumanna ahadukum yowma aljumaa Illa an yasuuma yawman qablahu aw yawman ba'dahu. Bu kenn ci yéen woor àjjuma, koor goo xam ne da ko jagleel àjjuma, lu dul da ko booleeg bis ba jiitu wala bis ba ca tegu, bis ba jiitu ak bis ba ca tegu. Xadis boobu mi ngi ci Buxaari, Muslim, xadisu Abi Hurayra. Waaw, bis bi tegu ci àjjuma bi mooy gaaw, bis bi tegu ci àjjuma mooy samedi. Kon àjjuma biñ tere woon ne bul ko woor, sañ ngaa jekki ba àjjuma nga woor ko, bu ëllëgee nga woor gaaw teg ca muy ab naafila ci kàddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon su fekkee ne ñaari texte dafa am, bii yonent bi dafa wax lii ba noppi wax leneen loo xam ne dalay wane ni lii am na fu mu dagane, bokkul ak texte boo xam ne dafa ñëw amul lenn benn exception bu ca dugg. Tere bisu iid amul benn exception bu ca dugg. Ñaareel ba mooy bisu iid tere koor gi, kooku ijmaa la, boroom xam-xam yi juuyoo wuñ ak li ñuy bari bari ci ne woor bisu tabaski ak bisu kori dafa xaraam. Amma tere gi ñu tere woor bisu gaaw, kooku juyoo nañ ci juyoo bu metti. Lu bari ci borom xam-xam yi dañ ne xadis boobu ci ñëw sax wérut faf, waaye li gën a wér mooy wér na. Waaye lu bari ci ñoom dañ ne wérut, ñenn ci ñoom ñi wax ne wér na waaye dañ koo folli. Am na yeneen i xadis yu ñëw folli ko, tudd xadis boobu ma tudd léegi. Même buñ ko folli wut itam, déggin wi mooy lan? Mooy tere nañu ku woor samedi te fekk da nga koo tànn moom dong woor ko. Nga xam ne looloo tax comme niñ tere ku jekki-jekki tànn àjjuma woor ko ngir àjjuma. Waaye su fekkee da nga koo woor te samedi ji taxulaa jóg, waaye leneen ngay woor, dangaa ñëw di ko woor waaye jubluwoo woor samedi, waaye yawmu arafa ngay woor, wala yawmu ashura ngay woor, wala yawmu taasuwa ngay woor, su boobaa tere ga day dañ, su boobaa loola kenn terewu ko. Loolu moo koy firi. Bokk na ci li ñuy jëriñoo ci xadis bi mooy ayib yu bari yoo xam ne fuqahaa yi dañ koy tudd ci seeni téere. Wax dëgg Yàlla du ay ayib yoo xam ne mën naa yàq am tabaski. Léeg-léeg nga dégg ñu ne la xar mi bu béjjën bi dammee, béjjën bu damm teewul ñu mën caa tabaski. Léeg-léeg ñu ne la nopp bu xar wala nopp bu dagg wala bakkan bu xët, xeet yu mel noonu yooyu yëpp amul jeexit. Yent yi tee ñu mën caa tabaski mooy yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ak la ca aju. Bi pat wala mu feebar wala mu làggi wala mu yooy. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Texte bi nag nii mu tëddee day wone ne tabaski niñ ko mën a defee ci xar mu góor wala bëy wu góor wala nag wu góor, noonu lañ ko mën a defee itam rek ci wu jigéen. Noonu lañ ko mën a defee ci wu jigéen. Ndax yii yépp kat bi mu leen di tudd da leen a jigéenal. Al awraa jigéen la, al maridatu jigéen la, al arjaa jigéen la, al ajfaa jigéen la. Ci kàllaam ak arab gi da lay won ne kon jigéen mën nañ ko tabaskee. Waaye nag lenn ci borom xam-xam yi dañ koo soppul, ndax dañ ne ci jigéen ci la ay gàtt di juddoo, di yokk, di bari. Ba tax tabaski xuuy ya ba mu des menn xuuy moo xam ne dana fa mën a des yu jigéen ya, njërt la continuer, maanaam xar ya continuer di jur. Loolu moo gën nga rey xar yu jigéen ya, xar yu góor ya des fa, su ko defee dootoo ami xar. Loolu xel nangu na ko ala kulli xaal, waaye nag teewul dagan gi moom ma nga fa. Dagan gi fa muy jëriñe mooy ku wutoon xar mu góor amoo ko ndax dafa cher, léeg-léeg xar mu jigéen gën a yomb, nga jënd sa xar mu jigéen jëfandikoo ko. Ànd ak ne tabaski wax dëgg Yàlla bari na yombal yu ci am, mooy sunna la soo xam ne ku ko mënul waru la, ku ko mënul waru la. Beneen bi ci des mooy li mat a bàyyi xel mooy dimbalante ci wàllu tabaski dafa am lool ay bunt yu ci sharia ubbi. Bala ngaa dem di jënd am xar 150 000 francs wala 250 000 francs, yow kenn yaa ak sa njaboot, waaye juróom-ñaari nit, kenn ku nekk def 50 000 francs, muy 350 000 francs, ngeen jënd wenn nag, yéen ñëpp tabaski ngeen, kenn ku ne jël sa wàll yóbbu ci sa kër. Loolu moom ñëpp mën nañ ko daanaka. Su ko defee coono bu metti bi dana wàññiku, te sharia ci boppam moo ubbi bunt boobu, juróom-ñaar ñu nekk mën nañu bokk wenn nag. Kon bunt boobu bu mat a bàyyi xel la, bu mat a ubbi la itam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee ne bu pat mënta tabaski, mooy bu benn bëtam yàqu, kon bu gumba moom taxul ñuy wax, maanaam bi amatul benn bët moom, kon moom moo gën a yey ci kenn mënu ko tabaski. Bu waxee tam ne bi làggi, nga xam ne tànk bi dafa làggi, Mënees su ko tabaski, kon bi ab tànkam dagg itam taxul ñu wax. Allahuma waffiq xujaaja baytillahi alxaram li adaai almanasik wa yassir lahum subul alxayri bi rahmatik wa ruddahum salimina ganimin maghfuran lahum taibin wa yassir liman lam yaxuj adaa faridati alxajj wal umrati bi fadlika ya arhamar rahimin. Allahuma ainna ala dikrika wa shukrika wa xusni ibadatik. Allahuma faqihna fi diinik waj'alna min alladina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanah. Allahuma habbib ilayna aliman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna alkufra walfusuqa wal isyan waj'alna min arrashidin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bisalihin gayra xazaaya wala maftunin. Allahuma arzuqna taa'ataka wa taa'ata rasulika sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka ra'ufun rahim. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahuma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala ahli baytihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi, warda allahuma an alsahabati ajmain, waj'alna min alladina tabauhum bi ihsanin ila yawmi ddin.